Mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëppuma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo, ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie, mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal, muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma si jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon, muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dënk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax, parce que addina bi fa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ne kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko pour suuf ba torop ko talaa.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk, ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall, lu tax nga jox ko lii?
Ne kor yii nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci, noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu man.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lël.
Lu dul sama bëgg-bëggu bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg-bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer ba ñoo xam.
Am na ñu xam ne woon dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon ba loolu de wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp, ndax am nga payam?
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di lundi le 25 octobre 2021. Soxna Rama Diagne, asalaamualeykum.
Waa Njawar Diop, waaleykum salaam. Maa ngi lay nuyu bu baax, gëj naa la dégg de.
Waay, namoon nañu la waay.
Waaw, namoon ngeen ma, waaye ñaan yegsi na, ñaan yegsi na.
Macha Macha Allah, macha Allah.
Maa leen raw.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Di nuyu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi biir Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Nuyu waa diaspora bi.
Macha Allah.
Di nuyu fépp fu Sénégalais di yeewoo rek. Rama Diagne ñu ngi jaar ci rajo Sunu Kër ni comme ni ma ko tàmmee wax, di leen ñaanal Yàlla nañu yokk ba yëg ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla musal leen ci musiba ak balaa, gàtt fan ak deegu ñaaw. Surtout Yàlla na leen Yàlla may santé. Santé, c'est l'élément numéro uno, comme Njawar ni nga koy waxee. Nga xam ne tëdd ci hôpitaux yi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp vraiment ba ñu dellu seen kër, parce que toujours dama koy wax di ko répéter et jamais de le dire, parce que metti na nga feebar ñëw ci hôpital, ñu di la toroxal wala ñu lay en te donnant des ordonnances yoo xam ni mënoo koo jënd, mënoo koo fay. Ça, c'est du mourir rek. Di ñaanal aussi suñu mbokk yi, ñi nga xam ne suñu doom lañu, suñu jëkkër la nekk ci kaso yi, ci Nekkin boo xam ni neexu kenn. Di ñaan Yàlla nañu bañ a def li nga xam ni loolu la ñuy def ba di fa dellu, waaye nag ñu améliorer nekkin bi, parce que je pense que ñu Yàlla bindee dafa bind ñëpp, waaruma kenn, waaye bu ko neexoon mu bind ñu nekk mbaam, mais ay nit la ñu bind, te mbaam sax Yàlla moo ko bind. Mais nekkin ba foofu moo di nekkinu mbaam, nañ ko teggil nit ñi vraiment te téye leen ci buñ leen waree téye, mais du jóg rek ñu yóbbu la ci kaso bi. Te nag ndaanaan yi ñu war a yóbbu kaso yi ñu ngi ci mbedd yi di traîner, alors ñi ngi toog, kenn waxu leen dara. Man loolu moo may jaaxal, c'est du jamais vu. Njawar, Njawar, ñu wax alhamdulilah ci ni ma ko déggee tey.
Alhamdulilah rabbil.
Coronavirus bi mi ngi xaw a wàññeeku Sénégal. 5597 yi ñu xool, quatre ñoo ko fa am, dont un cas importé. Donc trois yi ci des xamuñu fu ñu ko jëlee. Ñu sant Yàlla parce que amoon na jëmmi jamono day, ah, dafa mel ni ñàkk yi baax na de, damay bañ a gaawantu, waaye tamit respecter gestes barrières yi aussi baax na, parce que ñun dañu ngi ci troisième ñàkk yi fii en France, ci ñi nga xam ne dañu am ay maladies yoo xam ni vraiment mënul ñàkk bañ a nekk. Ñu ngi ci troisième yi et puis dañu changé. Commencé woon Moderna, ñi jëloon Moderna, il passe de Pfizer. Man loolu je les ai posé la question, loolu nu mu mën a demee? Dégg naa tey ci seen journal ñu ne il paraît que am na benn pilule bu ñuy jéem a testé, dinañ ci manko boo xam ne bi pour ay comprimé la ci affaire coronavirus bi. Waaye daal Yàlla mi ma nga xam ne ku julli ñaan ko, Yàlla nañu Yàlla teggil maladie boo xam ne dañuy jàpp nit ñi di leen essayer def leen i cobaye.
Amiin yaa
Yàlla na Yàlla indi loo xam ne da koy far, mën na ko.
Amiin.
Mën na ko, moo ëpp loolu. Wallaay mën na ko te moo ëpp loolu. Nañu julli di ñaan rek. Waa Njawar, di la wax ni Wally Seck de bon, dafa amoon benn waay bu doon jaay kër, jaay këram 700 millions daal. Waa Wally décidé nag, Assane la tudd. Benn Gambien la daal, Assane Cissé. Wally décidé pour jënd ko ci kër gi, mais daf koy avance woon, daf ko doon wax pay en plusieurs fois, li ma la bëgg a wax daal. Fay na ko daal ba mu des 11 millions ci ko waxal 700 millions.
700 millions.
Donc léegi procureur bi nee na ko na fay, daan na ko pour mu joxe yooyu.
Waaye na fay waay 700 millions ku ko fay ba mu des 11 millions kay, wax dëgg Yàlla.
Yal na ko Yàlla defal mu mun koo fay, parce que xol bi daa baax.
Amiin.
Man ku xol bi baax rek du ma bëgg nga am problème. Yal na ko Yàlla def, bu dee da ko jënd honnêtement, mu gaaw fay ko, parce que mi ngi dimbali doomu aadama yi nga xam ne dañu malade. Njawar, Maam Boy Diaw, Maam Boy Diaw de dafa doon jéem a dàq ginaar di waxaale soxlaam quoi. Moom mooy directeur domaine responsable APR, dafa jënd ay cahier yu bari, dëm rey la jaale la, def may ko waa Kolda. Xam nga loolu publicité déguisée la. Boo xoolee loolu ci photom la def ci biir cahier yi. Léegi nag préfet bi nga xam ne mooy Kolda dafa interdit carrément cahier yooyu, parce que loolu corruption la. Boo jëlee sa photo ni fang nga def ko ci ay cahier di ko jox ay élèves, heure bu ñu ubbee cahier bi, waxuma élèves yi, seen yaay yi sax dañ ciy kontaan parce que dañ lay gis. Kooku da doon jéem a mbaraan far nag préfet ba teg na ko daan. Léegi nee nañu cahier yi ñu ko garder ou bien ñu changé ko. Am nañu proposé ndeysaan, avec la pauvreté, pourquoi ne pas enlever enveloppe bi, lii enveloppe cahier bi, def ko ci, def ci leneen, xale yi mën ko jariñoo. Des mooy Njawar, DJ Boubs nee na dafa jaaxle. Ma ne ko DJ, lu la jaaxal? Mu ne léegi dafa gis ni woyatuñu Cheikh Amar ak jabaram. Mu ne nag carrément loolu hypocrisie la.
Ku wax loolu, DJ?
Ma laaj ni loolu ndax chanteur yi li ñuy def baax na.
Kan moo doon wax loolu, soxna Rama?
Moom laa jëkk a blâmer, parce que toog rek benn nit ñëw fee rek, sa maama demoon Ndar, sa maama moom moo nekkoon ca guerre 14 18 bi, moo fa nangam nangam, nga jënd oto, jënd kër.
Soxna Rama dafa
Te pourtant y a des gens yoo xam ne ñu ngi actuellement di souffrir, ku ci mel ni la dame la, kooku xale bi gaañu, Fatma la, demander de l'aide pour ce yu mel noonu. Man fu acte yooyu laa bëgg nit wax ko. Li sunu maam def, Yàlla fay na ko ko, sunu yoon new ci. Suñu maam dafa def épreuve am, kon ñun war nañoo def ñun suñu épreuve. Sa maama demoon lii, sa maama demoon laa, taxul yow nga dem fii wala nga dem fii. Dañu waxante rek dëgg. Donc na mu tudd Cheikh Amar, gars yi ratt nañ ko ba mu set, ñu ba ko, léegi dañuy jël keneen. Ils n'ont jamais été fidèles envers eux-mêmes. Ku am xaalis la ñuy woy, di dund ci kaw nit ñi. Man dama wax ni toujours géwél amul, gën a muus la.
Géwél amul de, gën a muus la. Léegi boo ko xoolee dans suñu temps wala suñu temps juddu, géwél rek moo daan woy. Mais xoolal léegi kan mooy woy, géer ya daxa woyaan. Léegi dañu xool ba xam ni loolu kiiwu facile la, facilité la, ñoo dàqa woyaan géer ñi, ñoo dàq woy sax géwél ñi. Nangu nañu gain wu liggéeyu géwél yi quoi. A Njawar, di tëjee rek ci fi may tëjee, man dama jaaxle. Mali dafa am coup d'état. Ñu ne déet ni waay, ñu déggoon ko ca Tchad. Ñu ne déet ni waay, Soudan ñëw. Ah waa Njawar, Afrique lu mu def nii?
Waaw, noonu la.
Lu mu def nii? May ñaan Yàlla, man day bëgg naa lépp, mais bëgguma vraiment coup d'état, parce que li mu àndal ak li si lalu doo ko xam. Voilà, man bugguma coup d'état sama dëkk bi ma juddoo, bëgguma coup d'état ci Afrique yëpp. Gisuma lu ko fi jaar, gisuma lu ko fi jaar. Galanterie bu rëy laa bëgg ñu def ko en votant, sànni seen carte, désigner ki nga xam ni moom la ñu yaakaar ni moo mën a yor réew mi. Mais coup d'état baaxul, parce que ba suñu doom yi rek ñoo ciy dee, Njawar. Suñu doom yi rek ñoo ciy dee. Kon bu ñu jéem a tricher ni Mali def na ko, Tchad def na ko, Guinée it def na ko, kon bu ñu tey jii ma ñeenteel leen mukk. Xamuñu loolu Sénégal, parce que fi muy méttee, seen doom yi duñ si dee de. Seen doom yi duñ si dee, suñuy doom ñoo siy dee. Suñuy doom ñoo ciy dee, te li ñuy yàq ci réew mi, Njawar, après ñun ñoo indi suñu bopp problème mu gën a wàcc rek, gën a wàcc. Donc mën nañ ko faje neneen noo xam ni c'est tellement logique. Mais vraiment, yaa moom sa carte, sànni lal ki la neex, c'est tout. Foofu laay teg sama loxo, Njawar, teg naa foofu sama loxo, bàyyi la nga yeggale ak Ahmadou Diop. Nuyu ma ko sax, Ahmadou Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf gars yi, di jégalu rek.
Ñu jox la kàddu gi, Ahmadou Diop.
Asalaamaaleykum Ndiawar Diop.
Waleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum soxna Rama, yegsil ci jàmm.
Ziar naa la, Jóoba juba.
Waaw, maanaam Yàlla bu la dara dal.
Amiin yaa rabbi.
Yàkkamte ñëwoon nga yegsi, alhamdulilah. Maa ngi nuyu sénégalais yi ak sénégalaises yi. Waaw, ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci extérieur. Waaw, suñu jàmbaar yi, les expatriés, nekkuñu ay immigré, déedéet, dañuy voilà, dañuy apporter ci réew yi nga xam ne ñoo leen di accueillir. Waaw, seen njariñ. Waaye ngeew yi nag ñoom duñ ko gis, dañuy féewale carte gi di changer sémantique bi. Waaw, kon asalaamaaleykum, nañ yegg si, yegg si leen ci jàmm. Ah, benn commentaire rek lay def tuuti rek, 30 secondes, ci li nga wax, soxna Rama Diagne, ne coup d'état Mali, coup d'état Guinée, coup d'état et cetera Soudan. Waaw, parce que ay dictateurs ñoo nekk Afrique, parce que képp koo xam ne def nga coup d'état, des na la def coup d'état ci nii mbàcc naa. Ça c'est la règle. Waaw, benn pouvoir rek moo am njariñ, c'est celui du peuple, par le peuple et pour le peuple. Beneen pouvoir civil ak militaire exclusif dañuy nekk en vase clos et par définition totalitaire, ndax illégalité la. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne mu am ci àdduna bi. Waaye nag faut-il que mu civilisé. Waaw, parce que le peuple souverain, libre et indépendant dafa war am conscience par sa force. Waaw, dafa war descendre nag dans la rue pour arracher bec et ongle ay njariñam légitime nag boo xam ne dañ koy bafouer. Waaw, parce que coup d'état ak coup d'état wóote na. Coup d'état bi compté muy coup d'état bi nga xam ne dañuy jébbal réew ma, ñu jox ko nit ñi, te militaire du ci nekk, du moins moom rek. Buñ ko defee addu kalpe la ñuy def, parce que ñoom d'abord moyen de l'État la ñuy def, le matériel de l'État, parce que sans le matériel ils sont pareils que les civils. C'est ça la réalité. Merci, jërëjëf, en attendant.
Jërëjëf, jërëjëf Ahmadou Diop, jërëjëf Soxna Rama. Ñuy nuyu mbokk auditeurs yëpp yi nekk à travers le monde di ñu déglu ci seen émission L'info autrement, di am mbégte lool di déggaat Soxna Rama, di nuyu Ahmadou Diop ak Sëriñ Abdou Khadre Fall. Tey nag damaa xaw a soj quoi.
Waaw, da nga soj kay, man kay bëggoon naa ko wax.
Yaa ngi koy sant.
Da nga soj de.
Dama xaw a soj, mais nag soj bi man chaque année man soj mooy sama feebar di ak tooy.
Ah, waaye da ngay jël limon njabar jëlal, da ngay jël limon.
Dama demoon Démb ba léegi li nga ma laay naan.
Def ko ci Da ngay baxal ndox ba mu tàng.
Ah.
Nga jël limon bi, dagg ko, def ko ci biir, bàyyi ko ci biir ba mu yàbbi ci, bu seddee nga naan.
Ah, démb ba léegi maa ngi naan lemon.
Waaw. Waaw, de ko naan de. Limon lu baax la, dafa baax ci foie, baax ci yaram sonn ak yooyu yëpp daal.
Mais seddaay bu ngeen ko seetloo, seddaay la may La ma lii di dal quoi, booleeg entraînement yi damay jékki-jékki def loo xam ne sax yàgg naa ko def.
Tere moom.
Rek mu tëj sama dënn bi daal. Ah, taman Asma wu ma yi ay signe asma la.
Massa Diop, na Yàlla wéral la yow.
Ah, man de mosuñu maa wax ne damaa asma nag, te dew ma seeti docteur mu seet ko, mais li may dal nag bari na.
Ah. Danga
May nuyu ñëpp képp fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, waa Italie, waa Espagne, waa États-Unis, waa Sénégal, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk Brésil ak Argentine ak Norway ak Danemark.
Waaye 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 nañ ko faj, nañ ko faj rek.
Ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla na musal ci seytaane.
Amiin yaa rabbi. Yàlla.
Yàlla nu Yàlla musal ci musiba ak balaa ak déggu ñaaw. Yàlla ñu Yàlla musal ci pexey noon.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Yàlla nu Yàlla musal ci pexey tubaab yi ak ñi nit ñu ñuul yi ñuy utiliser suñu réew yi contre ñun.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla musal sunu président yi nga xamante ne Occident la ñuy liggéeyal. Yàlla nañu Yàlla tàqale ak ñoom ci nu mu gën a gaawee.
Yaa rabbi Yàlla.
Yàlla indil ñu ay patriote ñu bëgg réew mi ni Seydina Omar bëggee woon réewam, muy ummatu islam bi ni mu ko doon gérer. Yàlla nañu Yàlla indil ku mel noonu.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Xam naa gars yi dinañ ne ma Yàlla nee na du indil benn changement ci benn réew ndaga tant que nit ñi indiwuñu changement ci seen bopp, waaye Yàlla mën na lu ne, Yàlla nañu soppi.
Lu ne la mën.
Ndax mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci sunu réew yi.
Ay.
Soxna Rama, xam naa ne jukk nga ay information yu am solo, mais ban DJ moo doon wax ne kenn wayatul Cheikh Amar?
DJ Boubs moo ni.
Ah, DJ Boubs.
Lu tax woyetuñu Cheikh Amar ak jabaram?
Ndax ndegam Cheikh Amar daanuwul de, ñàkkul xaalis.
Waaw, waaye melatul na mu meloon, ñàkkul dañu wala boog dafa tëj robinet bi.
Non, voilà, boo demee dafa nand gaa yi ne moom la ñuy indil. Yow koo xam ne mosuloo koo xam, bokkuloog moom ndey ak baay, fekkewul sa struggle, mooy moment bi ngay sonnee di yéeg yéeg ak a wàcc, doo am mburu wala ngay dox ay kilomètres, mu xëy benn jour gis la rek ñu ne da ngay maye xaalis rek parce que am na ñu la njëkk a way. Parce que soxna Rama, naa la wax dara de, gis nga géwél yi nii, am na lu leen Yàlla may de.
Ah.
Xam nga soo fekkee géwél yi, soo fekkee baadoola bu mel ni man, kenn mosu koo way, nga way ko, yaramam day daw.
Ñan? Ah.
Yaramam day daw, mu yëkkati koppar may la. Loolu mooy dal borom xaalis yi. Juddoowuñu xaalis, amuñu xaalis, mais bu ñu jékki-jékkee di lay way say maam yoo xam ne da nga leen a bëggoon, bëggoon ku leen teral, xëy na sax nekkuñu fi, ñu leen di tudd di leen waxal lu baax, waaye faaw nga làmb sa poos joxe nag.
Ndeysaan. Ah, ba fa bëgg a ëpp nag.
Léegi nag boo ko defalee benn géwél, beneen géwél témoigné ko wala ñu wax ko keneen, yii ak a mën a maye, moom day diw lu ngand la ko may. Gaa yi ñëpp ay tourné, ñëpp dañ lay def xarit. Amoon na ci ay rajo bi, demoon nañ ba nga xamante ne ñu defe ne sax Cheikh Amar rek mooy taalibe sëñ Saaliw. Xam nga réew mi des fois tamit dañuy déconner quoi, ku am xaalis rek ñu defe ne yow sa taalibe mat na quoi. Mais am na ñoo xamante ne ñu ngi nekkoon ak sëñ Saaliw ba ñu nekkee xale ba màgg doon ay kilifa, te amuñu alal bi Cheikh Amar am. Mën nañoo bañ a ñàkk nag, mais du ñu ay milliardaire. Affaire bi nekkul foofu. Gaa dañ koy désorienté, soppi ko. Xaalis daal, soxna Rama, rappeurs yi nee nañ amul xet.
Ah. Ah, amul xet de, loolu la ñu wax de. waaye nag gore ci dafa baax de.
Waaw, rappeurs yi nee nañ xaalis moom Xanaa gisoo géwél yi dañuy jël xaalis yi di koy mat di tëgg sabar, duñ ko sax yëg, du xet gi sax du leen xeeñ, te pourtant xaalis fu ne lañ koy dugal, fu ne.
Fu ne lay dugg, fu ne fu ne lay dugg.
Fu mu toll ni boo demoon ci ñi ma ko mën a wax, ci jigéen ñi di langaamu ci bant yi, ay xaalis lañ leen di sotti, te xaalis yi fu ne lañ koy dugal. Mooy ñoo ñi langaamu ci bant yi rek.
Ah, xam naa li nga bëgg a wax.
Ñooñu dañ leen di jox xaalis, xaalis fu ne lay dugg, waaye amul xet, kenn faalewul lu muy xeeñ. Nay ñëw rek. Foo ko jëlee, gars yi duñu xam fan nga ko jëlee, amul njariñ.
Waaw, loolu la seytaane la, def naa lu Yàlla bind moo ci gën a seytaane. ak xaalis.
Léegi tamit Waa ji bu demee ba ci digg bi mu commencé nand gars yi ne amuñu fidélité, dañuy sóobal rek, ñi di jur ay doom.
Waaw.
Xoolal di la ko tuddee, bàyyi seen ndey ak seen baay ak seen rakk yi ak seen mag yi ak seen cousin yi.
Tëj robinet.
Parce que waaye am na xaalis ak man mas na la may benn 500 000 wala 1 million, xamuloo ndax asaka la. Parce que gars yi des fois ñu may la ay somme yu rëy, mais fekk asaka lañ ko la, mooy yéene gi. Yéene gi buy génn ci ñoom asaka la. Rek ñu commencé tuddee la doom quoi. Xam nga 500 000 moom, nit day liggéey at bi yëpp.
Jeex na, yow de xam nga leen.
Nit bi day liggéey at bi yëpp te du ko am. Am na ñuy liggéey at mi yëpp du ñu am 500 000. Nga yëkkati ko may ko benn nit nag, mu defe ne yow àdduna ak àllaaxiram yaa ko yore. Loo ko def loo nag da koy def. Moo tax ñuy jur ay doom di la ko tuddee. Am na ñoo xam ne da nga leen di defal benn affaire bu sew rek ñu tuddee la doom quoi. Te doom boo ko dee tuddee,
Am na ñoo xam dañuy tudde sax ñetti nit ñu tuddee la doom, ñetti nit yëpp la ñuy tuddee doom nag. Maa la wax lii.
Waaw, man nag loolu dama koy def de.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, mën nga def ñaar, am na ñaar mën na ko comprendre, waaye boo ko bëggee def
Man ay ñetti nit, man ay ñetti nit laay tudde de.
Samba Bayaan la.
Sama
Ñaar am na ñuy tudd ñaar, en général am na ñoo xam ne ñaari tur la ñuy am.
Sama taaw, sama yaay laa ko tuddee ak ñaari doomam yu taqaloo yi taaw ak ki ci tegu.
Man mi yow am man am naa doom yoo xam ne ñaari tur la ñu am.
Sama beneen doom it ñetti nit, ñetti tur laa ko boole.
Dañu ñëw ni la yow laa ko tuddee, ñi di ni Masamba laa ko tuddee, yéen ñëpp ndax nañ leen. Xam nga kenn du joxe extrait de naissance.
Am naa
Kenn du ko joxe, ndegam si lañ ko defoon.
Am naa beneen doom tamit boo xamante ne
Rek ne léegi xale ba histoire boobu yëg nga ko.
Comme que sama famille Comme que sama famille dafa tudd ay Aminata, ku wax rek ma ne la yow laa ko tuddee.
léegi rek saa yu léegi.
Ah, sa turandoo la de.
Kon kenn du mer daal yow, kon daal yow laa, kon man xam naa man maa ci des, man war na maa am turandoo ah.
Ah waaw, xaaral rek. Man damaa mën a ñambaan de, damay boole ñëpp. Waaw, gaa yu baax yi ñëpp laay boole tur yi. Ah, tur yi kat benn lañ kat. Ah waaw.
Wax nga dëgg de.
Ah, ku tudd Mamadou kay, ku Mamadou boo xam rek ne ko yow a du noonu.
Jeex na tàkk.
Waaw. Bu fekkee sa xarit la daal.
Jeex na tàkk Yow laa ko tuddee Modou, jeex na tàkk, te Modou dañoo bari Sénégal nag.
Léegi nag gars yi ñoom ni ñuy def mooy boo leen mayee 500 000 rek ñu ne jël la tuddee la seeni doom, bàyyi seen mbokk yi. Xam naa ci benn politicien bu mag boo xam ne benn milliardaire ah am doomam na ma milliardaire bii fi ma jaar ak moom, bu doon doom bu góor laa am moom laa koy tuddee, mais comme que doom bu jigéen la yaayam laa koy tuddee. Xoolal loolu. Te loolu yëpp ci maye rek lañ ko teg. Ah, où est la sincérité? Sa doom boo ko dee tuddee da nga koy tuddee koo bëgg, koo fonk ay jikkoom, koo naw ci comportement, koo gëm ci jaamu Yàlla, nga yaakaar ko ci, nga tuddee ko sa doom ndax jikko yi ñëw ci moom. Réew mi tas na. Ay kenn du way kuñ doon way démb tamit boo daanoo dañ la fiy bàyyi. Ah, soo nandee tëj robinet tamit gars yi bàyyi la fi. Wax ji loolu la. Te ñoom géwél yi dañuy wax dañ naan ah foofu de mayeetuñu de, avancé leen mayeetuñu. Loolu mooy sama input ci mbir moomu. Weekend bi nag dama invité woon ndeysaan Mary Teuw Niane.
Waaw, ndeysaan, déglu naa ko, déglu naa ko, ndeysaan.
Ñu découvrir ko ndoo, découvrir ndoo woonte ko ñun ñëpp ensemble, ñu defandoo ko, parce que man sama wàllu bopp xaw ma ko woon ba ma koy invité, xaw ma woon valeur am.
Ndeysaan.
Maanaam niveau intellectuel am ak jaar-jaaram.
Ngaay ndeysaan.
Ak maanaam fépp fi mu jaar. Mais c'est un homme courageux, parce que soo nekkee ci benn parti politique, njiit bi dem ba di def li baayam daan def, mooy yàkkal mbokkam yu ko jege. Même bu fekkee ne c'est des militants de première heure, loolu ab baadoola mënu koo weesu. Te nit koo xamante ne da nga koo invité ngeen di lekk sa kër, mu dem ba bëgg a remplacer boroom kër gi ci ni muy lekkee, da nga jàpp ci loxoom nag moom. Jar na ko.
Ni ko adada.
Waaw, ne ko adada, ne ko basta. Waaw, xëcc loxoom, raxas ko, fomp ko, jox ko journal, jar na ko. Te sunu président yi noonu la ñuy def. Xam nga yaa ngi wax affaire coup d'état yi. Xam nga soo bëggee, am na ñu bëri ci sénégalais yu bëgg mu ñëw Sénégal ah.
Njëriñ ma.
Waaw, am na ñu bëri ñu ko bëgg. Keroog ba mu ñëwee ba jege Mali, ñëpp a applaudir kontaan. Ba mu xewee Guinée bërki démb, dégg ngeen sortie yi fi gars yi def. Ñëpp a yéene Macky Sall ñu coup d'état ko. Ñëpp a ko yéene nag, ma xamal la ko nag. Te gars yi dañoo bëgg buñ ko yéenee nañ ko éliminer. Gars yi yéene nañ ko de. Ndax
ay man dee ci moom xaw a kii daal.
ndax Waa yow dee fan am na ñuy dee bu boo xam ne moo gën a bon, mooy mourir comme un rat.
Waaw, mais gis nga li xewoon mars, gisoo ñooñu seen loxoy dagg ak ñi dee loolu. Bugguma gis loolu man.
Waaw, non, ñooñu du ñu dee. Ñee am na ñiy dee beneen côté bi lay jóge. Coup d'état kay bu amee du jóge ci peuple bi di mooy yéen looy wax ni coup d'état bu amee kay ñi ñuy coup d'état xam nañu leen. Loolu moo tax gars yi yéene leen ko, parce que fàtte nañu réew mi, ay buur la ñu teg seen bopp. Xam nga maa ngi la ko fi wax keroog, ma ne la Tubaab bi échantillon bi mu bëgg a def en Afrique sax def ñemewu ko def réewam.
Loolu de moom.
Yow loolu doom Sarkozy da koo ñemee def.
Déedéet. Yii sañu ko.
Loolu François Mitterrand ñeme woon na ko.
Déedéet.
Ah, Emmanuel Macron booy bi nekk fii sax ñemewu ko. Mais ñun li ñuy def ci suñu réew yi, il faut que ñu teg fa koo xam ne comme buur la, pour que moom mu nangoo jël alalu réew mi ni mu ko ci dëgër fit jox ko, jox leen ko ñoom.
Sañu ko.
Loolu moo tax ñoom bëgguñu ku mel ni ñoom nekk ci suñu réew yi. Ñoom bëgguñu ñun ñu def comme ñoom. Ah, ñoom suñu buur yi, xam nga ñun nag yooyu dafa nekk ci suñu culture, affaire buur yooyu. Maa ngi fàttaliku bi ma mujjee gis bu ñu falee ab Boun Abdallah Dionne, gars yi daw ci ay mbokkam di leen ndokkale.
Nga ne ma?
Waaw, géwél yi di leen way. Gis naa sax benn gendarme bu ñu fi fal chef d'état-major, ah, ay mbokkam yi nga xamante ne bon, defuñu ko sur le plan national, mais dafa am du sang, dafa am du sang royal. Mbokkam yi ci biir groupe ba di ko ngandal, di wax ne parce que surtout diw la ak diw ak diw ak diw. Suñu réew yi yoo la ñu xama.
Waaw, loolu la, sunu aada la quoi.
Xamuñu la république jox la ay responsabilité, ñu xam ne yow sa valeur intrinsèque moom moo la ko may. Mooy ginnaaw ndimbalu Yàlla, sa liggéey ak sa jàng ak sa njàmbaarte moo tax ñu may la ko.
Yaakaar na la loolu la de.
Ñoom dañuy ñëw rek ne la yelloo nga ko parce que say maam nangam sangam. Fu mu toll nii, képp ku am nguur rek, dañ lay dessineel benn lignée boo xamante ne sang royal, royauté da nga koy ci nga jóge.
Laa lay wax, loolu laa lay wax nii.
Te sunu réew yi nag, buur yi xamoon nañu leen nag de, mais fu mu toll nii ñëpp seetal sant bu la neex, Sekk, Mbay, Faal, Jigo, lu la neex tànnal, gars yi dañ koy yóbbu ne bu ay maama ay buur la ñu woon. Te sant buur yi fi nekkoon ay buur dëgg-dëgg, xam nga buur yi dañ daan dóorante di xeex, Ah, di sumee wante ay tubay, di nangonte ay jabar.
Jóob ak Njaay la woon de.
Am na fi ay kilifa yu mag yoo xamante ne Benn buur bu mag nangu woon na seen jabar, duma leen ba pare nangu seen jabar, am ci ay doom.
Jóob ak Njaay la.
Loolu mu ngi ci réew mi di. Waaw, mais yooyu Waaw, noonu la ñuy, yooyu lañ doon def.
Ay ceddo lañu ñooñu, ay ceddo lañu.
Mais nag ci jamono ji ñu toll nii, ñëpp ay buur lañu, ñëpp. Même njaayeen yi nga xam ne kenn xamu leen ay buur sax, fa la ñu fa ay dañuy wax ne am nañ ay buur quoi, di changer turu nit ñi rek.
Yeggal mu ci profité nag.
Njaayeen bu am buur amul di. Alburi Njaay santul Njaay de.
Alburi Njaay, Njaay la sant le de.
Bul tax ma indi affaire histoire leeral ko de. Ah, ba yem foofu nag.
Njaay la sant de.
Léegi nag yow santuloo Njaay nag, bu leen indil musiba.
Man sant ma Njaay, sama yaay sant Njaay, man am naaru Kayoor laa.
Kon boog noppil.
Wala la, wala la rek. Naaru Kayoor laa.
Léegi nag loolu moo waral coup d'état yi di am. Te gis nga ñun, maa ngi ko fiy wax ay jamono, ñun benn échantillon lañu. Ñun Afrique de l'Ouest, ñun ñëpp ñoo nuroo émotion. Ñun Afrique de l'Ouest, bu fekkoon ne waxuma la sax proximité dëkk yi li tax ñu bokk émotion, waxuma la proximité dëkk yi kese de, waaye le fait que nous avons eu le même colonisateur dafa dugal ci ñun yeneen i jikko boo xamante ne ñoo koy bokk.
Benn lañ de.
Tous les francophones pensent la même chose.
Waaw, loolu de daf ma jaaxal.
Ils réagissent de la même manière. Demal Côte d'Ivoire ak Bénin ak Niger, tubaab yi ñooñu ko indil.
Accent bi rek mooy changé, mais c'est les mêmes choses.
Accent bi rek ay changé ndax làkk d'origine yi, mais même réaction, worante, ñàkk wóolu wante, fëgg dënn, ay affaire yooyu rek la ñu gëm ñun, affaire u suufeel nit, yëkkati keneen. Mais boo demee ci anglophone yi, bu dul Nigéria, dëkk yu bëri yoo dem te di Nigéria, problème mu ethnie la ñu am, moo tax dañoo bari am ay problème mu ethnie diggante Yoruba yeeg naka lañ leen di wooyee sax, Ibo yi, ah, ak ñeneen ñi nan la ñu tudd sax, ak Hausa yi, ñoom ñëpp du ñu juboo, ku ci nekk di wax sa morom yu nekk, ak Fulaani yeeg ñoom seen, ñoom dañoo am problème mu ethnie. Mais bu dul loolu, ñun Afrique de l'Ouest ñoo bokk ay réaction. Moo tax gis nga tubaab bi jarul muy nekk fi naan day dugg di seet le Sénégalais. Bu xoolee région bi rek, Même réaction bi réussir Nigéria ak Niger mooy réussir fii Sénégal ak Gambie ak feneen.
Ci.
Waaw, alors que boo demoon Europe, nit ñi dañuy wuute. Soo demee ci italien bi, ni muy réagir bokkul ak suisse bi, bokkul ak allemand bi, bokkul ak français bi. Français yi nag, comme que ñoo ci gën a saay-saay, seen saay-saay boobu léegi dem nañu ba Europe. Xam nga, gis nga seen diggante ak Turquie fu mu toll nii, dañ leen a nand. Yàgg nañoo def yëfu saay-saay, dañ ko def sax Turquie. Moo tax Gars yi dañu leen a nand léegi.
Mu de ñoom. Baña.
Waaw, dañu leen a nand. Léegi nag il faut un leader fort pour mën leen a confronter. Seen jikko yu bon yooyu nag ñu andil moo tax ñun bu ñu falee ñuy seet suñu frère, suñu amoon doom. Moo tax xaar leen tuuti rek, booy bee ngi màgg, booy bërigo mu ngi màgg, may leen ko tuuti rek, may leen ko tuuti rek. Waxoon naa leen fii 2012, ma ne leen ñuy wax ay voilà, Karim Wade ndegam moom la ñu débarrassé wu, ah, ak Ablaye Wade, Macky Sall mënuñu të. Ma ne leen, may leen fii ak 4 at, Aliou Sall sera une personne incontournable dans la politique du Sénégal. Teguñu ci sax ay benn 2 at, mu jël mu nekk maire Guédiawaye.
Yeah, waxoon nga ko yow, wax nga dëgg.
Léegi nag déglu leen, léeg-léeg déglu leen nag booy bi, booy bërigo, may leen ko tuuti mu màgg. Lu mu ngi dem di jënd ay oto di dugal ci réew mi, kenn xamul ndax mu ngi fay douane ak déet. Te am na ñu ko bëgg a def, mënuñu ko def ndax loolu dafa cher. Am na ay oto de luxe yoo xam ne boo ko bëggee dugal ci réew mi, li nga war a fay ci taxe dafa bari.
La ilaha.
Ba benn oto bu dee boo xamante ne 6 ans la am, xaw ma 7 ans, laa jëndee Allemagne, yóbbu ko Sénégal, 2 millions la ñu ma fayeeku douane, 2 millions.
Allahu akbar.
Ah, te oto boo xamante ne jarul sax 5000 euros.
Wallaay, rey nañ la de.
Yow nga bëgg a ñëw, bëgg a dugal, di dugal ay oto yoo xamante ne ay 90 millions lay jar, nga koy jaay. C'est parce que y a une facilité quelque part, y a quelqu'un qui cherche à plaire.
Doy na. Wallahi. Ca ca ca.
Ñàkku ci. Léegi nag bu ñu paree foofu noonu ba koppar gi ñëw, après nag léegi nag ñu commencé leen insérer ndànk-ndànk. Moo tax waa ji bëggagul dem, bëggagul dem. Li waral képp ku ne troisième mandat du fi am, ñu dàq la.
Doy na waar.
Waaye ku wax ne troisième mandat du fi am, ñu bàyyi la nga toog, bàyyi la nga wax. Ah, parce que nekkul ne ku ci wax rek la ñu lay dàq.
Tey nam xel Tey nam xel.
Ñii wax ne troisième mandat du fi am, ñooñu la ñuy dàq. Léegi nag lii moo waral nit ñi sonn. Sa benn magu jabar boo xamante ne yow ba nga falee presque teg ci poste yu baax toute une famille. Famille yoo xamante ne ñoom boo leen comptoon presque ëpp minimum ëpp nañu 20. Ñu casé ñii fii, ñenn di la défier, mosuñu leen xam ci politique, ñu commencé ñëw ne dañuy xëccoo maire yi, nga bàyyi leen ci.
Allahu akbar.
C'est leur droit nag, c'est leur droit. Wax dëgg Yàlla, ambition kenn mënu ko xañ kenn, loolu lañ may wax. Mais nag bu leen jàppale, bàyyi leen ñu ñaq ko, ndax yow kenn jàppalewu la, da nga koo ñaq nag. Am na lu bëri da nga koo ñaq. Bi nga waree sukk, sukk nga, bi nga waree raam, raam nga. Waaw, moo tax boo ko amee, wax dëgg Yàlla, kenn du la wax ne mérité wuloo ko. Mais nag bul créer ay monstre. Créer ay monstre mooy fekk nit koo xamante ne li muy laaj jagoowu ko, nga jàppale ko mu jox ko. Un monstre ngay créer parce que du respecter les lois yi nga xamante ne moom moo wër li mu yore. Du ko respecter. Xanaa xamoo facilité baaxul.
Baaxul de.
Baaxul de.
Mérite moo gën.
Boo xëyoon tey jii ne sa jabar, sa doom mata am jabar rek, nga dem takkal ko jabar, defal ko lépp noonu. Bu ci amee doom sax du leen toppatoo. Mais bu demee ñàkk ko, ñooñu laaj ko ay millions mu joxe, jënd oto, ñu laaj ko kër, ah, neexal nji mu xam ne dépensé nañu presque ay 30 millions.
Mu ngoog.
Su ko ndaw si ne may ma baat sax, du ko ko may.
Du ko may.
Waaw, parce que du yomb. Yombal baaxul. Waaw, gaaw fase ba mel ni Ablaye Ndiaye, loolu koy indi, yombal rek, yombal baaxul. Léegi nag ñii ñoom dañuy yombal seen mbokk yi, jël jëkk sa beau père teg ko ci poste ba nga nekkoon Petrosen. Yaa ngi doog a wut ki nga xamante ne moom moo fa war a toog, mooy Mary Teuw Niane, scientiste la. Scientiste la.
C'est vrai.
Scientiste la. Léegi nag yooyu mooy indi frustration yi nga xamante ne mooy indi coup d'état. Coup d'état nag, li tax mënut a am Sénégal mooy, soxna Rama, wala yombul, mooy kilifa yi ŋànk militaires yeeg gendarme yi ñëpp, armée bi, Ñoo gën a riche ministre yi.
Nga ni ma?
Waaw, tojamaan yi gën a rëy fa la ñu nekk sax nag, wax dëgg Yàlla.
La ilaha illallah.
Waaw, keroog rek Jean Djiba mu ngi ko fiy wax di leen expliquer seen kii, mais livre Aliou Ndao bi boo ko liiree gis yi ñu doon def ñoom. Mais ñooñu kuy lekk nag du wax, kuy sàq mi du wax.
Nag de.
Ñoom dañ leen a mettre ci ay conditions yu neex.
Waaw, kon de duñ ko war a mën a def.
Donc ñoom mënuñoo ñee un ministre, parce que ministre yi buñ la ko falee rek wóorul, parce que mën nga fi def benn 2 weer comme mën nga fi def benn un an ñu dàq la.
Moo tax ñuy profito.
Mais un militaire bu nekkee commandant, retraité rek lañ ko fay jëndee. Bu nekkee colonel, même chose, retraité rek. Mën nga nag retraite, mën nga nag yor âge retraite, ñu bañ laa may une journée parce que dañoo yàkkamtee débarrassé wu ci yow. Comme mën nga leen a neex nga retraite, nga am âge retraite, ñu fàtte la, fàttelu fa un peu parce que da nga leen a amal njariñ. Mais buñ la wóoluwulee une journée doo ko fa am. Donc ñoom dañoo am ak commissaires yi ngay gis ni ah, ñoom ñëpp dañoo nekk à l'aise ah.
Ah bon?
Même ay commissaires yi.
Kon daal Policiers yi ñoo xaw a ndeysaan sonn.
waaw. Ah non, policiers yi nekk ci tali bi ñoom duñu dara. Mais gars yi nga xam ne ñoo dañoo nekk ci kaw noonu, doon ay militaire wala ay gendarme chef yooyu noonu, ñooñu duñ def coup d'état. Pourquoi faire? Pourquoi? Amul dara lu ñu ñàkk ah. Ya moo tax loolu du mën a am ci réew mi, mais frustration bi ah.
Yàlla.
Waay déedéet waay, fekkee Macky Sall baaxul ci ñun kay, ya mën na faa am, te Macky Sall baaxul ci ñun.
Man baax na ak baaxul, man maa bëggul loolu fépp, bëgguma ko sax, même pour Afrique sax, su ma sañoon loolu du fa am daal.
Ah, gars yi nag nañu soppeeku.
Afrique yëpp daal.
Gars yi nañu soppeeku. Loolu daal laa xam ne. Te gis nga am na leneen lu gën a important loo xamante ne fan yële yëpp maa ngi ci doon bëgg a wax. Muy ay tonnes de drogue cocaïne bu ñu jàpp fan semaine passée, defe naa ajjuma bii ñu génn la. Wala astafurla, defe naa mercredi la xewoon, mercredi ñu jàpp ay tonnes yu bari, 2 tonnes de cocaïne. Douane bi jàpp ko. Te liy dugg ci réew mi xëy na sax moo ëpp, parce que yaa ngi fàttaliku, parce que cocaïne xam nga dafa cher. Drogue la boo xamante ne dafay addictif tamit. Boo ko jëlee da ngay bëgg di yokk dose rek. Ci drogue yi gën a bon la bokk. Même bu fekkee am na ay médicaments yoo xam ne boo ko dee jël da ngay dem ba am dépendance ci moom. Noonu la koy def. Te loolu léegi dañ koo tàmbali ci sunu réew mi. Am ñoo xam ne dañ koy togg sax di defar crack. Crack cocaïne mooy bi gën a xaw a gën a yomb, waaye asama, mais aussi moo gën a bon ci sa santé. Te loolu yëpp mu ngi ci sunu réew mi, mu ngi ci sunu réew mi. Léeg-léeg douanier yi jàpp ci lu bari. Yaa ngi fàttale ko at yële ci ginnaaw, ay doomu milliardaire ci diggu couvre-feu ñoo doon daje di def seeni party ba kenn dee ci.
Waaw, bare ci benn femme la.
Ñu Ñu jàpp ci beneen doomu milliardaire, mais fu mu toll ni dossier bi presque toppatuñu ci.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Baadoola yi daal la ñuy def dara ñu koy topp di la ci def suivi, parce que presse, gis nga loolu mooy, xam nga nit ñi xamuñu mbirum presse. Presse dafa war a fidèle ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy suivre. Soo leen ubbeelee benn brèche ci benn problème, da nga ko war a topp ba mu jeex. Saa yoo toogee une semaine, comme enquêteur nga war a mel, saa yoo toogee une semaine war nga cee wax, ndax bu ñu ci waxulee après fi ñu koy négocier sous la table ba affaire bi jaar géej, kenn du ko xam.
Ah, kooku Papa Alé Niang rek ak Touré, Babacar Touré, ñoo ñaar de ñoom dañuy topp
ñooñu sax ay opposant la ñu, ñooñu ay kii politique la ñuy topp, ay dossier politique. Man li may wax ni journaliste yi ñoo ko war a def. Waxuma koo xam ne da nga dugg ci mbirum politique. Xam nga Bakary invité moom da doon ñëw ci rajo bi, xam nga ko, mais moom mbirum politique lay def fu mu toll nii. Maanaam boo seetloo ni muy defee ay mbiram, moom enquête yi nga xam ne moo jëm ci mbirum dossier politique yi lay liggéey ma ak Pape Alé Niang. Mais man li may wax mooy journaliste yi nga xamante ne dañoo nekk ci rédaction yi war a mën a topp ay mbir yii nga xamante ne sénégalais lambda bu ñu kenn xamul, bu kenn xamul.
Ñu dugg ci yenn affaire, ñu topp dossier boobu, di ko topp, di ko topp. Même day tax sax ñii di ciy yëngatu, juge yi xam ne peuple bi mu ngi ci, mu ngi topp ci lii.
Waaw, mais buñ leen ko teree nag.
Ah, xëy na dañ leen koy tere.
Ah, am na yu bari si léegi journaliste yi dañ ko xamante ah.
Mais ñooñu doomu journaliste yi, doomu milliardaires yi moom lañ ci jàpp ne jiiñ leen ni ñu leen jiiñ. Donc normalement war nañu topp dossier boobu pour xam fan la mujjee, mais dañuy jekki-jekki rek kenn dootu ci wax.
Ma ci
Dañuy jekki-jekki kenn dootu ci wax.
Loolu la.
Waaw, te loolu bëgg nañ ko xam ndax drogue bi ba léegi mu ngi dugg ci réew mi, ah, te ñu koy jëfandikoo xam nañu ko.
Ah, Moustapha Cissé Lo kay, dégg nga li mu wax, nee na dañ ciy tox di ci jaay.
Dañ ciy tux, di ci jaay, di ci organiser ay lamb lu ne, parce que am na alal yoo xam ne boo ko amee faaw xam nga li ñuy wax blanchiment d'argent. Soxna Rama, xam nga lan moo koy indi? Mooy da ngay yore alal boo xamante ne yow fi nga ko jëlee leerul. Par exemple ngay jaay drogue bi noonu ba am ci ay milliards te kenn xamul la liggéey, nga dem ubbi sa benn Nga dem ubbi sa benn restaurant, restaurant bu ci yow na nga ko ubbi rek.
Walla man loolu daf ma jaaxal. Man ko ubbi rek, ñu naan restaurant ba la.
Ñu ne restaurant ba la.
Jeex na Fekke.
Wala nga ñëw di organiser ay lamb, ñu ne lamb ja la. Wala nga ñëw ubbi benn kii ne da ngay raxas ay oto, ñu ne raxas oto ba la.
De loolu jaaxal na.
Waaw, loolu rek, loolu mooy blanchiment d'argent. Wala nga ubbi benn maison de presse.
Ah, loolu la.
Xam nga ne maison de presse yi nii amuñu xaalis, amul xaalis, mais gars yi dañ koy ubbi pour jaar ci nëbb ay mbir.
Waa, nëbb mbir.
Mais xam nga ni presse amul xaalis bu la gouvernement bi corrompre, ah, jox la marché, te gouvernement ku muy jox marché da ngay def lu mu bëgg. Koo ci dégg ñu ne la Koo ci dégg ñu ne la milliardaire la rek, c'est parce que mu ngi def loo xam ne waru ko def.
Moo tax man la amatuñu journaliste nag. Loolu laa la
Léegi nag yooyu nag war nañ ciy jublu vraiment, nit ñi di suivre dossiers yi, di ci wax. Bu ko defee ñu mën cee ñu mën a ñooñu sax mën a ragal tuuti quoi, parce que dinañ am ñoo xam ne dinañ ci wax daal.
Voilà, loolu lañu waroon def.
Dafa amoon jamono nag may wax ne sunu mbër yi dañoo war a ñëw dugg ci UFC bi ak MMA bi. Yaa ngi koy fàttaliku?
Maa ngi fàttaliku bu baax.
Ba ma ko doon wax ay booru 2013, 2014 jëm yooyu daa ko daan wax. Léegi nag tàmbali nañu si dem ci. Ndeysaan, démb sama yaram dafa daw bi ma gisee Bombardier ñu kaawoo ko.
Nga ni ma?
Waaw, démb benn polonais moo ko kaawoo ci benn combat MMA bu mu doon def.
Ay ndeysaan.
Waaw, da ko dóor matul sax 20 secondes, ndeysaan.
Allahu
Même boo nekkulee technicien de la lutte wala des sports de combat, maa ngi dégg benn vidéo boo xam ne Mohamed Ala Ndiaye moo ma ko yónnee. Ci vidéo bi mu ngi expliquer mbër yi ne leen boxe boo dee dóor sa tànk lay jóge, donc seen tànk yi na ngeen fexe ba mu am doole. Te sport boobu boo ko xoolee, gars yi dañuy padd, maanaam dañ lay kick, dañ lay dóor ak seen tànk. Seen tànk yi ni loxo bi di dóoree la tànk yi di dóoree. Te ñun suñu mbër yi, est-ce que mbër bi làmb ji amul padd?
Am padd ñoom kii rek ñoom.
Léegi nag ñoom dañuy def ne lépp loxo la, te loolu loxo la, boxe la. Boo demee ñu ne la MMA, nekkul ne yow da nga doon léwtoo léegi nga commencé di dóore. Non, léegi nag da nga war a dem jàng yow naka ngay defee sport lu mel ni karaté wala lu mel ni taekwondo, nga mën di nga mën di dóor sa tànk.
Waaw, dañ ko war jàngi de. Loolu la waroon jàngi de. Bala.
Mais di ñëw ñu xam ne sa tànk amul benn menace, nga bëgg a indi boxe te tamit doo boxeur. Après boo moytul boobu dañ lay gaañ, ndax da ngay gis waa ji da koy wéq wéq yu metti. Ci wéq yu metti yooyu la frustré bëgg a song waa ji di def yëfu rëg-rëg.
Moom ndax jàng na ko sax.
Waaw, gaayam bi dóor ko mu daanu.
Man de loolu yow ñëwal nag ma yónnee vidéo bi yëguma ko sax.
Ñu ngi koy encouragé, mais Mais maa ngi encouragé aussi mbër yi nañu ñëw en masse dugg ci sport boobu, mais nañu ubbi ay salle yoo xam ne dañu fay entraîner. Nañu dem woowu ji karatéka yi, nañu dem woowu ji judoka yi, dégg nga?
Jërëjëf. Kay.
Nañu dem woowi ji boxeur yi. Bu ñu boolee loolu, ñett ñooñu suñu leen boolee ak technique bi ñu am ci làmb, ñoom bu ñu demee dinañu am xaalis, parce que dama leen a yéene alal bi may dégg fii nii, dama leen cee yéene.
Waaw, waaye bu ñu dégg njiinum xaalis rek dem te jànguñu loolu, dañuy xam de.
Moo tax ma leen ci invité, nañu dem seeti ji. Ñun am nañ ay champion de karaté yu dul jeex.
Voilà, yu dul jeex.
Ay ñoom Mohamed Ala Ndiaye ci ay jamono ak ñoom Fodé Fodé Ndaw, ah.
Ak seen seet.
Ñoom Ñoom nday ami mi nekkoon champion du monde junior ca karaté.
ak seen seet.
Nañu jëli ji ñooñu, ñu ñëw jàngal leen naka la ñuy fëggee ak sa tànk bi. Boo pare nga dem seeti judoka yu mag yi nu amoon. Ah, ñoom yat ma loo yi sax ay judoka la ñu woon. Ñu ñëw jàngal leen, ngeen boole loolu ak boxe bi, champion de boxe yi ñu am, ñu leen di defal ay séance, ngeen boole loolu ak làmb ji. Sénégal léegi dana siiw. Moo tax politiciens yi war nañu jàppale suñu gars yi. Ah, ubbi leen, jox leen ay salle de kii, andi leen ñoom sax mën nañ ko organiser.
Daal la ñu gën a mën.
Parce que loolu dafay dimbali tourisme, day yóbbu turu Sénégal. Tey Sénégal, boo nee Sénégal nga rek, ñu ne la: "Oh, El Hadj Diouf, oh, Kalilou Fadiga."
Loolu la El Hadj Diouf, Youssou Ndour.
Youssou Ndour, Baba Maal, parce que ñooñu yóbbu nañu turu Sénégal. La même chose mën nañ ko def ci sunu lutte bi, mais il faut que ñu encadrer leen, te loolu gouvernement bi ak ministre des sports dafa am lu bari lu mu ci war a liggéey, encourager gars yi. Mais Bu ñu dem jël benn mbër bu màgget ba am 40 ans nga koy yóbbu, du mën a weq kenn.
kay bari na.
Genou yi du baax, genou yi du baax.
Si dooleem.
Nañu commencé jël ci xale yi ndaw yi, mbër yi nga xam ne dañuy entraîner toute l'année te duñu am combat, ñu leen di dajale ci stade yi, wutal leen ay coach, ñu entraîner leen. Billaay, balaa 2 at américains yëpp danañ leen tëral ak européens yi.
Ñu siiw bu baax sax.
Ñu siiw.
Rek de ki daaneel Bombardier, xam nu mu war a dal day.
Waaw, naa la yónnee vidéo bi, mais c'est loolu daal laa xamante ne bëggoon naa ko. Bu fekkee am na ñoo xamante ne bëgg na ñoo wax ci sujet yi nga xamante ne ubbi nañ ko, ku mel ni Ahmadou Diop, ku woote aussi ci Skype bi, nañ la jox kàddu gi. Ahmadou, ma jox la.
Waaw, maa ngi lay sant Ndiawar, def nga analyse bu rëy, waaw, ci ñaari sujet, maanaam ci coup d'état yi. Tax Sénégal amul coup d'état. Wax nga ci drogue, danaa ci wax sama xalaat. Waaw, xam nga Soudan, évidemment arrêté nañu premier ministre ba, parce que Bachir moo fa nekkoon plus de 20 ans, tubaab yi dañ ko jàppale. Léegi moom it ñu def ko coup d'état. Et qui a organisé le coup d'état? Et pourquoi? Et pour qui? Et pour libérer qui? Parce que Cour pénale internationale dañ daan laaj kii Bachir. Waaw, dañ ko doon laaj. Kon lu tax coup d'état am? Mbir mi am na lu ci nekk, complicité am na ci. Loolu la ñuy bañ. Waaye ku def coup d'état moom das na daaneel ak kooku mën a def nag. Te li may wax du jaas ci Afrique mu ci feneen nag.
Qui règne par les armes périra par les armes, en vérité.
Waaw, parce que xam nga li tax Sénégal sax, ma lay yokk rek, jéem a yokk li ngay wax, yokk ci tuuti rek, parce que li nga wax daanaka kenn mënu ci teg dara, parce que dafa am géopolitique ci Sénégal. Sénégal moo ndey mbill gi, les marionnettes les plus fidèles ci Sénégal la, muy kii fa nekk nga xam ne moo nekk ci France Afrique, parce que Mali ak Guinée am nañu presque autant de généraux que le Sénégal. Ay Sénégal moo jël coupe bi, parce que corruption am na Guinée. Kii fa nekk Doumbouya, waaw, 40 généraux la dàq. Ñoom ñëpp la renvoyé à la retraite, parce que ñoom ñëpp dañoo tëjoon seen gémmiñ di dund bu baax comme ni ko Sénégal di defee.
Wallaay, wallaay.
Amul benn différence. Loolu la, amul benn différence. Différence amu ci. Li indi différence bi, mas naa ko wax, mais nit ñi duñu seet li may wax, parce que dañ naan: "Ah, waa ji de day wax rek, moom daa contre rek, parce que moom day waxi waxam, toog ci micro di wax li ko neex." Waaye li may wax, billaahi, di nit du ko dindi. C'est-à-dire que boo seetloo l'Afrique, nga seetlu Afrique centrale, francophone lañu. Ñooy puukare ànd ñoom ñëpp tous. Coup d'état su fa amee, maanaam du fa am, parce que coup d'état mënutut am ci Gabon, mënutut am ci Togo, te mënutut am ci Tchad, te mënutut am ci Sénégal. Dafa am lu ko waral.
Lu ko waral?
Évidemment, c'est pas seulement une question de corruption, c'est une question de géopolitique, parce que c'est une question d'intérêt colonialiste, parce que L'économie sénégalaise est totalement extravertie. Ñan ñoo koy téye? Entreprise tubaab yi ñoo koy téye. C'est ça la vérité. C'est pas pour rien que ay coup d'état mënta am ci Sénégal, quand bien même que Sénégal corruption dafa am, des hauts gradés, plus de 40 hauts gradés ci Sénégal, ñu leen di fay 5 millions mensuellement.
Wallaay. La ilaha illallah.
Lan la ñu def ci Sénégal loo xam ne kenn mësu koo def? Man de gisuma ko. Fan lañ ko teg? Teguñu ko fenn. C'est de la corruption active. Voilà, parce que la puissance des hauts gradés, soi-disant, c'est un mot creux, un grand mot la. Waaw, ñoom kan moo leen di fay? Dañ leen di payer par les deniers de l'État et factuellement virtuel, puisque ñoom ñëpp ils sont largement engraissés par nos impôts et taxes de toutes sortes nga xam ne dañ koy prélever sans courtoisie dans la poche du Sénégalais siphonné, astiqué. Voilà, amuñu, mënuñoo am le beurre et l'argent du beurre. Voilà, ay dunguru lañu, ils ne jouent que leur rôle de supplétif. Arabie Saoudite la ñuy jaay ngóor ak leneen, defuñu fi lenn. C'est un sujet tabou, équidistance. Loolu ay wax la. Accord de défense moo fi nekk, c'est le gendarme colonial moo fi nekk. Abdoulaye Wade bu respecté woon accord de défense, Karim Wade bu ko neexee ren di Sénégalais, dara du ci mujj.
Wallaay wallaay wallaay.
Fiftin du ci mujj, dara du ci mujj. Voilà la réalité. Macky Sall loolu la xam. Coup d'état, c'est-à-dire que coup d'état mi ngi am ci pays yi nga xam ne amuñu des accords de défense. Amul Mali, amul accord de défense. Guinée am, kenn waxaale wu ko. Gabon am na accord de défense, waaye bañ fa jëlee ñi nga xam ne ñoo doon lànk ak ci Togo dans les années 60 ba nëga ni dañoo signé ay accord de défense, ñooy aar le ciel et la terre. Ñooñu ñoo bëggoon a atterrir ci Guinée équatoriale. Gis nga li ci mujj. Su Yàlla sàkk dañuy essayer, waaye dañuy échouer lamentablement. La Côte d'Ivoire, ñan ñoo fa nekk? Ay militaires tubaab ñoo fa nekk ak ay dak. C'est comme le Sénégal. Alassane Ouattara, troisième mandat, li tax mu def ko, lu tax ñu koy gërëm, pourquoi ñuy déggan ñeneen ñi? Parce que bokkuñu fu ñuy, dégg nga, fu ñuy sàcce. Russie bëgg a ñëw ci Centrafrique, ñu ne ko doo fi ñëwee. Waaw, mais quelle est la différence? Quelle est la différence entre Russie li muy def te Russie sax du mas a wor, parce que Russie musta trahir kenn, parce que Russie mësta am des colonies. Ñan ñoo am colonie ba naga di? Parce que ay mercenaires ñoo nekk ci Afrique dans le pré carré. Semaine dernière, mais évidemment am na gaa yoo xam ne dañoo génne téere bu rëy ci France Afrique ne tey jii la wàllu gën a aay. Ci 2021 bi lañ ko génne. Ci la Omar Bongo doon wax ci 96, mu ne l'Afrique sans la France day nekk une voiture sans carburant. Loolu leer na naññ, waaw, leer na naññ bu wér. Macky Sall moo tax buy bu nandaat, parce que xam na ne dara du ko ci fekk, parce que ay tubaab ñoo fi nekk. Voilà, parce que nit ñi, maanaam armée, parce que peuple du jóg mukk tant, maanaam armée du jóg tant que peuple bi du jóg. Armée luy def mooy day bàyyi ba peuple bi xeex bi pare, mu ñëw ne addu kalpe foo xar ci ko. Voilà, loolu lay def, defuñu leneen. Accord de défense moo fi nekk. Accord de défense dafa am des clauses secrètes. Ci Afrique laa gis tubaab bi su problème amee Afrique, ñoom ñu ñëw ak seeni avion di bombarder, naan dañuy laq seeni
seen citoyen.
Expatrié.
Wallaay wallaay wallaay.
Kooku ñemewuñ ko feneen. Feneen ñemewuñ ko fa.
Wallaay wallaay.
Fii nag leneen moo fi am. Voilà la réalité. Sénégal am na ay journalistes d'investigation. Dëgg la li nga wax, Pape Alé Niang mi ngi wax li man. Évidemment, même bu fekkente ne bi xëy na dafa am casquette politique peut-être, mais la différence, c'est que amul aucun autre journaliste sénégalais professionnel bu war a diligenter une enquête véritable, parce que enquête yi du journaliste yi ñoo koy def. Journaliste yi ñooy jox information, maanaam gendarme yi ak policiers yi ñooy jox information journaliste yi. Voilà la réalité. Te ñooñu, ils ne sont ni libres ni indépendants, parce que li ko waral ci trafic de drogue bi, parce que loolu la, loolu mooy deuxième point bi. Dafa am une corruption à haut débit, de haut niveau, nga xam ne ci loolu lañ nekk, de gros bonnets.
Waaw, kooku c'est une question politique. Blanchiment d'argent sale la ñuy def. Pourquoi Keïta ñu dàqoon ko, ñu remplace ki nga xam ne moo fi nekkoon, muy Ablaye Niang? Parce que dafa am complicité au plus haut sommet de l'État. Loolu duñ ko, parce que 2 tonnes de drogue cocaïne bu duggee ci Sénégal, les plus hautes autorités sénégalaises am nañ ci seeni part de responsabilité. Am na benn reportage bu ñu defoon ci Kenya. Politique bi bokk na ci, gendarme yi bokk na ci, policier yi bokk na ci. Loolu su amee Sénégal, kenn yënguwut, ñu ko étouffé. Am na leneen, am na leneen loo xam ne moo nekk ci ginnaaw, au-delà même de la drogue, parce que benn la. Mais kiy def trafic des faux passeports, mais kooku aussi complicité la ci corruption ak ci drogue bi. Voilà la réalité. Ndax lépp ak ñoo ànd, waaye sujet tabou la au Sénégal, parce que comme Macky Sall mooy seen marionnette, évidemment lu ko neex lay def, parce que li ma ci am takk ñooñu lu ñu gën a def, gën a def leneen. Wax nga ci Mary Teuw Niane, mais attends, y a un problème au Sénégal. Ndiawar, Mansour Faye, Aliou Sall ak ñeneen. Léegi bu ñu bàyyee Macky Sall muy def li ko neex te moom ci boppam, mais Mansour Faye, mais casquette yi nga xam ne Mansour Faye yore na ko ëpp na huit casquette. Ministère boo laaj ci Sénégal am na ca, ma nga fa. Voilà, moo ëppale woon ay casquette sax Karim Wade, parce que affaire bi affaire corruption la. Voilà, parce que Macky Sall dafay jafandiku ci benn bokk yaakaar yoo xam ne c'est une armée de faquins, ay talibé la ñu Macky Sall, parce que Macky Sall mënta scier la branche sur laquelle il est assis, te dana fi jóge ci nii màcci naa. Waaw, li nga xam ne am na ci Mali, xëy na du yomb ci Sénégal, waaye dana am, giñ naa ne dana am, parce que constitution moribonde bi même dafa leer naññ, leer na naññ, parce que constitution bi nga xam ne moom la ñu def ci 2016, dañu ne président de la République ñaari mandat rek la mën a am, mënta am beneen. Ba Macky Sall wax na ci. Waaw, wax na ci, ñëpp dégg nañu discours bi nga xam ne wax na ci, parce que fi mu nekk, parce que dafa nekk ci lijjanti kan moo koy wutu, parce que xam na ne coono du yem ci bopp borom. Ñoom ñëpp bés bu daanoo, moom ci boppam ci kaso bi la jëm wala mu daw France. Voilà la réalité. Te li may wax du jaas. Macky Sall mënta présenté wu ba illaa yow mi di troisième mandat, ndax bis bu ko defee cette fois-ci, wat naa ne ci Yàlla na li ko ci fekk dana ko ci fekk, parce que nag lu ëpp tuuru, parce que mënta yaakaar. Mais d'ailleurs, mais attends, il y a un problème au Sénégal. Léegi mënees na fee nekk na un état de droit di bàyyi ñuy sàcc, dégg nga, mu def ay localam, ñëpp fu ne nañu nekk fa. Xaalis boobu, fan la ko Macky Sall di jële? Fan la Macky Sall di jëlee xaalis boobu? Voilà la réalité au Sénégal. Macky Sall, mais parce que ñun amuñu histoire politique, histoire politique amuñu ko. Tout a été faussé dès le début en 1963. Wax ji loolu la. C'est la corruption généralisée politico-religieuse au Sénégal. Loolu mooy daaneel Sénégal. C'est ça la vérité, parce que ab peuple li am réew li mu ji rek loolu lay mën a gëm. Tel pays, tel citoyen, la répétition est pédagogique. Voilà la réalité, parce que Sénégal mënta am pétrole, gaz ak lépp, bëgg a jël ndaare, dund bi seer na.
Vraiment loolu quoi.
kenn du wax Lépp, tout. Waaw, ku marché ñu ne la trouble à l'ordre public, déstabilisation de l'État. Mais trouble à l'ordre public, kan moo koy def ci Macky Sall? Et d'ailleurs, le mot trouble à l'ordre public, kan moo ko génne? Français yi ñoo ko génne, te loolu la ñu transposé ci Sénégal. C'est ça la vérité, parce que démocratie dafa war a am. Mën a sut mbilim lacc, yow ngay def lu la neex, di sàcc, di jox sa waa kër, nga xam ne mu def abus de pouvoir. Ana cumul des mandats bi? Mansour Faye, mais ñaata mandat la? Ministre fu ne nekk na fa, environnement, équité, équité sans équité, mu nëy fu ne mu nekk fa, ñu jox ko ay milliards mu sàcc ko ci Covid bi, ak ñoom ñëpp ak son clan. Man ñoom Mariam Faye, une république clanique yoo xam ne doom, rakk, mag, ñu leen di fay 5 millions. Mais ana démocratie boobu? Voilà la réalité, voilà, c'est tout.
Jërëjëf, jërëjëf Ahmadou. Moo tax gis nga Adama Faye fan yële rek def na déclaration comme ni ma ko doon waxee, li niroog li ma Mary Teuw Niane def. Nee na amul benn mbooloo bokk Benno Bokk Yaakaaroo wala parti politique bu leen di wax moom ni ñuy doxalee. Yore na groupement am te nee na day dem ci élection yi. Suñ ko tabbee, tabb na boppam. Buñ ko tabbul, peuple bi tabbal na ko boppam.
Ñu ngi may signaler sax ay mbirum fraude ci carte yi. Maa ngi koy topp, dinaa ci dellu si. Dafa am ñoo xam ne dañuy bindu, seen carte nekk ci diaspora bi, war a bindu, war a voter, ñu jël seen carte yóbbu ko ci yeneen i dëkk. Te Pourtant Voilà, yow def nañ la ko, xam nga.
Waaw. Loolu lañ ma def.
Maa ngi fàttaliku bi ñu demee di voté wu fii ci Los Angeles, defoon nañ de, am na ñu ko defoon.
Waaw, def nañ ma ko.
Françoise Hélène Gaye mi sax si la bokk, ñëw ba fi mu war a voté, ñu ne ko yow doo voté fii, yóbbu ko San Francisco, xaw ma genre yu demee noonu. Ne ko sa carte Waaw, maanaam dañuy xam nga loolu xeetu sàcc la rek, ay xeetu sàcc la.
Loolu xam nga ni c'est pas juste.
Te fu mu toll nii dégg nañ ko ci France.
Ah, loolu
Maa ngi koy topp, maa ngi topp mbir moomu. Dina am ñu ma ci waxal ci kanam, incha Allah. Maa ngi koy topp. Parce que loolu rek, noonu rek la ñuy mën a sàccee, ah. Mooy empêcher les gens de voter.
Ah waaw, xanaa duñu ko def Defaat ñu ko.
Dama lay expliquer benn affaire ci Depuis 2012 ba léegi.
ñu def ko defaat ñu ko encore.
Xam nga Ablaye Wade sax bi mu fiy nekk, da doon def tout pour massifier le nombre de votants, fexe ba Sénégalais yi le maximum ñu voté. Ni mu yombalee émigré yi voté, mosuta am ci histoire du Sénégal. Ablaye Wade, ni mu yombalee émigré yi ñu voté, créer ay bureau de vote, créer décennat.
Wallaay ndeysaan.
Bi mu créer Sénat, dafa créer décennat, yóbbu ay structures yoo xam ne dañ leen a jox ay moyens, jox ko ay nit ñu jub. Su ma juumlee, ca jamono jooju Souleymane Bassir Diagne la ñu ko joxoon. Man mii woo na ma, ma représenté décennat di contrôler ay élections. Yàlla xam na ko nag.
Ndeysaan.
1910 2000 2008, ah 2007, astafurlah, 2007, 2012 ak yeneen élection yi jaar ci diggante bi, élection député yi 2014 ak ñoom seen. Ma superviser élection yi fii. Mais li nga xamante ne moom laa seetlu depuis 2012 bi Macky Sall ñëwee, mooy dañuy fal ay nit avec le minimum de votants possible. Est-ce que gis nga la différence? Ay vote moo leen di fal, mais le minimum possible. Te loolu nag du démocratie. Démocratie mooy Sénégalais yi da nga leen di yombalal ñu mën a jot seen carte, dem votel ki leen neex ni mu leen neexee. Bu Sénégalais yi ñëwoon nag dans leur majorité, ñu ñëw votel Macky Sall, même bu neexulee opposants yi, gars yi dañuy xam ne nag wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi ñooy voté te ñoom Macky Sall la ñu àndal. Mais yow voté boo xamante ne da ngay empêcher nit ñi jot seen carte, ñëpp ñoo xamante ne sa maanaam yaakaar nga ne say noon lañu, da ngay fexe ba du ñu jot seen carte voté, alors que yow képp ku ànd ak yow nga fexe en douceur, fexe ba jox leen ñoom seen carte ñu dem voté. Loolu lan la? Loolu mooy lan?
Loolu kay.
Xam nga jeu bi foofu la nekk.
Loolu mooy xaalagasi.
Jeu bi foofu la nekk, mooy faire voter les Sénégalais mais avec le minimum de votants possible, empêcher le maximum de Sénégalais de voter, d'avoir leur carte d'électeur. Système mu Macky Sall en gros loolu kese la. Keneen mënu la fi indil leneen. Te ma yokkal la ci leneen loo xamul. Na gaa yi déglu li may wax, bu dul dëgg rek nañu ma weddi. Gis nga Macky Sall amul benn élection bu muy def mu profilé ko à l'horizon, mu leer naññ la ne date bii bu jotee ci la ñuy def ay élection. Day bàyyi ba mu des 2 weer mu koy doog a officialiser, wala même un mois. Élection 2019 yi, même chose la demee. Kenn xamul woon kañ lañ koy organiser. Bi mu desee 2 weer lay doog a leer. Élection député yi noonu. Élection yii am na ñuy génne rumeur naan mën na am sax janvier du élection. Est-ce que dina am? Parce que élection yi waroon naa am bu yàgg te amul. Donc jaxase boobu nga xam ne moom lay jaxase, moom mooy waral nit ñi nekk toujours dans le doute, ba bu ñu leen waxee ne tel jour la sax, du ñu am temps dem lijjanti seeni carte pour mën a voter. Moo tax Macky Sall lii lay naxee Sénégalais yi.
Ah.
C'est pas un démocrate.
Moom day lu ne jaar na fi, waaye
Du royu waay ci mbirum élection. Bu fekkee ne loolu mooy bête politique, moom du ko mbirum saay-saay rek lay def. Élection jot, du ñu xam ndax yaa koy organiser. Te yow élection yi ngay organiser yëpp, boo koy organiser, ñi la neex ñoo koy jiite. Ñi ànd ak yow ñoo koy jiite. Affaire yi jaxasoo na trop.
Torop kay.
Léegi nag li may terminer, Soxna Rama, mooy réew mi, il faut que ñu def très attention ci mbirum religion yi.
Il faut que nous fassions attention, wax dëgg Yàlla. Semaine ba la ñu génn, dañoo démanteler benn complot bu ñu doon waaj a def. Ñu ne Mouhamed Lo, xam naa Khalil Lo la tudd, benn waxtaankat la boo xamante ne ci l'islam lay waxtaan. Mais des fois buy waxtaan, ñenn ci murit ñi dañuy jàpp ne dafay weddi seen sëriñ wala daf koy tuutal. Parce que moom ci l'islam ak sunna dur lay liggéey.
Ndeysaan.
Ñu noon wax ne mu am nag benn sëriñ boo xam ne dafa dajale woon ay mbooloo pour ñu dem fekk ko këram fa mu dëkk ca Touba, ndax waa ji waa Touba la. Te ay maamam sax ñu daan ànd ak sëriñ Touba la, te ne ay seex la ñu woon sax, seexal nañu ci ñenn.
Ndeysaan.
Mais xam nga yii dañ koy waxtaane chaque fois quoi. Sëñ Touba, gisuma kenn koo xamante ne bañ nga sëñ Touba ci Sénégal. Sëñ Touba li ko Yàlla may, topp l'islam, saxoo l'islam, fonk l'islam te saxal ci njabootam ci la nekk. Moo waraloon doomam ne lu dul l'islam amuma ci defar, awma ci yàq, muy sëñ Saaliw Mbàkke. Mais bu ñu waxantee dëgg rek, seet yenn wax yi gën a rëy yi, yeneen gars yi ñoo koy wax te nangu noo jàngale téere yi sëñ Touba di wax ci sunna ak kennal Yàlla ak jaamu Yàlla, sonn ci lislaam, di ci ñaq, di julli, di woor ak yooyu. Ñoom duñu ko waxtaane. Ñoom waxtaanu kéemaan yi rek la ñuy waxtaane. Léegi nag ku mel nii suy ñëw di la wax yooyu, li nga ko war a tontoo mooy andil ko téere yi nga xam ne sëñ Touba ci yooyu la wax ba pare nag yow nga sax ci. Mais ku dul julli, sëñ Touba bëggu ko. Ku dul woor, sëñ Touba soxlawu la. Ku dul natt asaka te war a mën a dem màkk mën ko, defuloo ko, defuloo dara les principes de l'islam, sëñ Touba soxlawu la sax taalibe bay dëkk ak yow. Léegi nag ñoom wax yi ni exagéré, xam naa waa ji moom la leen di gaaruwaale de temps en temps. Ñoom nag boo leen gaaruwaale ci yoon yooyu mu jëm ci yoonu jaamu Yàlla yi, dañuy def ne yow sëriñ bi ngay digle ngay diinga. Dafa mel ni sëñ bi moom, ñoom li ñu nekk ñoom, sëñ bi moom da cee ànd quoi. Sëñ Touba tey bu fi nekkoon, waa ji lay àndal. Sëñ Touba bu fi nekkoon, waa ji lay àndal. Bu àndul ak moom 100% it, dina ne ko yow yoon wi lii nga wax ak lii nii dëgg la. Parce que nit ñi li ñu war a xam mooy sëñ Touba défendre l'islam moo ko jaraloon ñu yàqal ko viom yëpp pendant 33 ans. Nga xamante ne daanaka ba muy am 40 ans ba mu fiy jóge, viom dañ koy surveiller, di ko contrôler. Loolu lan moo ko waraloon? L'islam moo ko waraloon. Kon yow boo nee taalibe sëñ Touba nga rek, kenn warulaa mën ci l'islam. Te sëñ Touba loolu wane na ko, ndax doomam yi mu yore ay daara la ñuy sanc. Gars yi sancuñu ay clubu leneen, waaye yéen tamit sancuñu sax ay daayira nga xam ne ku ci nekk sa kër nga. Ay daara la waa kër sëñ Touba yi di ubbi, soxna Rama, di fa jàngal ay nit alxuraan, di leen jàngal sunna. Kon kay yoonu sëñ Touba leer na.
Nañ.
Mais ñun Sénégal li ñu fa bëgg a instaurer mooy comme li ñu doon wax sànq rek, ku am alal rek déggoo ay xam nga lu ñuy ñaalante ay milliardaires u sëñ Touba yi quoi. Yow gars yi fi ñu jaar ba yor seeni milliards yi, da nga koo xam?
Doy na waar de.
Xamuloo ko. Waa kër sëñ Touba yi ba tey jii nii, moo tax ma leen di wax ne leen sëriñ bu ci yorul daara, yoru ci ay tool, parce que daara yi mooy université yi, tool yi mooy liggéeyukaay yi, parce que nit loolu rek ngay mën a def, jàng ak liggéey. Ku ci sëriñ bu ci yorul daara, yoroo ay tool, bu leen ko jox seen xaalis, da ciy takk ay soxna, di ci tukki, da ciy noos. Su ngeen ko joxee léegi mu commencé jóge Touba dem dëkki Dakar, commencé di noggatu ci xale yi nekk Ndakaaru Njaay, ñu leen di raamal naan sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, ñuy takk di fase rek. Te duñu ñoom duñu fase nag, dañ lay gérer ba doyal ba gis keneen daal di lay dóor ci doj yi. Loolu mooy synonyme ni doot ñu la konteet yow. Ngay lambar lambari rek, taalibe yi sax duñ la ñemee xool.
Déedéet.
Sa àdduna yàqu. Waa kër sëñ Touba yi ay daara lañu yore ba tey ak ay tool.
Ñooñu man leer na ma ne waa ji waxul ak ñoom, parce que xam na ne ñooñu ëpp leen xam-xam, te ñooñu duñu sax ay moromam, dañ dul sax ay wax, duñu wax ñooñu. Amuñu sax jot, duñu wax. Léegi nag bi nga xamante ne loolu toj na, dafa woote Sorano. Astafurla, Grand Théâtre. Mu fees dell.
Grand Théâtre benn la rek.
Mu fees dell dell dell. Te xam nga loolu signe de démonstration de force la. Parce que li ñenn yenn sëriñu murit yi ak bàyyi ma ne sëriñ si rek, yenn sëriñ si, parce que fi ñu koy defee bari na. Soo tuddee seen sëriñ yi, ñoom li ñu xam duñ ko li, maanaam seen défense duñ ko teg ci xam-xam. Dañuy jaay doole, ñu yónnee leen, ñu ñëwut ki ñu dóore. Gis nga réew mi fii nii, koo fi dóor mën na laa dóor. Te am na ñoo xam ne boo leen dóoree dinañ assassiner sa leader. Soxna Rama, lu leer laay wax. Am na ñoo xamante ne ñu ngi yore ay mbooloo, ku leen song dóor leen, mun naa la waatal ci Yàlla ni dinañ assassiner seen leader. Parce que assassiner sëriñ si nii yomb na di, soxna Rama. Assassiner sëriñ si ak a yomb. Ñoom mbooloo rek la ñuy wut ak xaalis. Ku leen dugg ñaari yoon, ñetti yoon, jox leen xaalis, boo ñëwee suba mën nga leen a rendi, ah. Wala nga fital leen. Parce que ñoom, ils sont en contact direct avec les gens tout le temps nag, en privé et en public. Nañu moytu. Nañu moytu ku lay critiquer, na nga ko teg, na nga ko tontu ci xam-xam. Noonu la mag ñi daan defee, ah. Mais léegi nag li xew mooy, comme que affaire saccage dafa xew, boo waxee ñaan la salafiste yi dañ leen a dóor ak démb ibaadu yi lañ daan wax ak, dégg nga, te ibaadu yi amuñu problème ak waa kër Serigne Touba yi yore daara ak ay tool. Ñoom amuñu, parce que ñooñu ñoo leen ëpp xam-xam foofu te génnuñu Touba. Maa ngi mos a dégg sëñ Moustapha Saliou ba président Iran, ba mooy jamono ji nga xam ne président Iran dafa ñëwoon Touba. Rafsanjani, defe naa noonu la tuddoon. Ñuy làkkanteeg ñoom arab yu leer. Amoon na conférence boo xam ne sëñ Moustapha dafay wax ne dañ ko doon laaj moom ban université la jàngee. Ban université? Xam nga làkk yi day soppeeku à travers les générations. Mots yi ñuy utiliser day soppeeku. Bañ na ko ba même Académie française day indi ay mots yu bees di koy dugal. Dañuy daje di bàyyi ay mots yuy dugg ak ay mots yoo xam ne dañ koy soppi. Di wax ne léegi nii lañ koy bindee, wala léegi mën na nekk masculin wala féminin, nekk même mot bi. Yooyu yëpp ay waxtaan la. Mots yi di soppeeku. Mais nit ku lay làkkal làkk bu traditionnel bu njëkk, am na ñoo xam ne bu ñu doon làkk français, français 18e siècle yi, boo dee lire livre yooyu noonu, mais français boobu ñun buñ ko liiree duñ ko comprendre.
Dara.
Voilà. Ñuy laaj waa ji fan la jàngee, ban université, alors que mu ne leen Touba gi génnuma ko. Touba xam-xama nga fa. Mais dafa am ñuy jàngal xam-xam, am ñuy jàngale folklore, soxna Rama. Folklore bi la ñu war a dindi. Bu ñu dindee folklore bi, kenn du jaare foofu di jam kenn. Ñun murit ñoo war a mun ñëpp ci l'islam. Ndax sunu sëriñ nag moo julli ci géej gi de.
Waaw, moo julli ci géej gi de.
Sunu sëriñ moo fi yore jàkk ji gën a mag waay. Sunu sëriñ moo mujjee ñëw ëpp mbooloo. Keneen ku lay wax mbooloo nekkul biir Sénégal, da lay wax ay mbooloo mu dëkk feneen. Mais biir Sénégal, sunu sëriñ a fi ëpp mbooloo waay. Waaye ñoo fi ëpp ay saay-saay ak ay folklore, ñoo ko fi ëpp. Waaw, loolu tam da nga koy nangu. Ñoo fi ëpp mbooloo, waaye ñoo fi ëpp ay saay-saay ak ay folklore. Te duñu ko nangu. Sëriñ bu ci am 15 nit rek commencé di diir mbagg sëñ Touba. Te du yore daara, du jàngale l'islam. Bu gaay yi di julli, ñama ragal na leen wax sax bu leen julli quoi, su gaay yi dul julli. Parce que dañuy defe ne xaalis bi day wàññeeku. Léegi nag ñii ñoom topp l'islam kese, yoon wi sëñ Touba nekkoon, dañoo woowul seen bopp ay murit, waaye l'islam bi sëñ Touba toppoon la ñu nekk. Yéen ngeen bëgg leen def ay noon, pourquoi? Parce que yéen julliwu leen. Parce que war yéen bu ñu leen laajee seen xam-xam ci réew, ci l'islam bi, nanguwu leen koo wax. Mais ñooñu du ñu seen ennemi waay. Ñooñu du ñu seen ennemi ba ngeen di créer nan la ñu war a dóor. Taalibe bi ci jubal, billaahi, taalibe bi ci jubal kenn du la jam. Mais di def sa lu la neex, doo julli, doo woor, nekk ci xale yi di def lu la neex, di naan sàngara, ba pare bëgg na yow dee Moo la teree dem àjjana. Am yoo tam yëfu dof la. Man damay bokk ci ay groupe yoo xamante ne bu ñu ñëwee ay waxu kéemaan rek la ñuy wax. Dañuy wax ci waxu nañu encouragé nit ñu dem jàngi alxuraan. Sëñ Touba tasaawuf moo ci mën ku ne. Nañu waxtaan ay wérd, mais di nettali ay sëñ bi demoon na fële dem fële. Depuis ba ñu juddoo ba léegi yooyu la ñuy nettali. Ana ban jeexantal la am ci ñun? Ñun dañu war a ànd ak moom di jaamu Yàlla. Mais ay gars yi dañ koy utiliser ngir gaaruwaale ñeneen wala di tiitaroo leneen, di indi ay problème. Tout ce problème là ñoom ñoo koy indi nag. Tout ce problème là ñun ñoo koy indi. C'est du jamais vu. Léegi nag ñii nga xamante ne dañoo doon ay mbooloo jàpp seen, gis nga nag li taal yeneen réew yi, Nigéria fu mu toll nii am na ci dëkk yoo xamante ne dañuy yoot jàpp benn sëriñ rendi taalibeem. Gis nga violence boobu moo indi moo fa installé Boko Haram, parce que instabilité boobu rek, ci instabilité boobu ci la ñuy profité dugg ci réew mi yàq ko. Moo tax gouvernement bi war naa jug ci yii. Même bu ñu nekkee Touba, ku fay formanté complot ne da ngay duma nit parce que da nga mal interpréter ses dires, te naan dafay wax dara sëñ réew mi. Kenn waxu fi dara sëñ Touba, kenn waxu ko fi. Ñëpp a bëgg sëñ Touba. Sëñ Touba l'islam la saxal, ay doomam l'islam la ñu saxal. Waaye c'est folklore la di ko ci yokk ko ci mbir mi ba pare ne kenn du leen joxoñ, ñoo indi problème yi. Te gars yi dañu war a wax ak ñoom. Man daal fa laa yem. Nañu ko moytu, ndax lii taal réew mi ci foofu la gën a gaawee, ci foofu nag la gën a gaawee. Ma xamal leen ko, li yëngal Mali bii, dégg nga, yëngal Nigéria, affaire sëriñ sii nii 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 moo ci gën a gaaw pour taal ko. C'est le seul moyen gars yi gaaw introduire ci réew mi. C'est pas pour rien ñu woo leen Grand Théâtre ñu feesal ko ci saasi. Ñi ngeen di gis ak ñi laqatu toog nopp benn duñu bëriwunu. Léegi nag di ngeen fi def ay erreur, ay nit ñoo xam ne am ay mbooloo di jaay daanu ak jaay bëri doole, ah, di def ay déclaration ci Facebook beeg. Te loolu déclaration yi ngeen di def di menacé wu demoon wax ak di jàngal taalibe yi moo ko gën ñu fonk l'islam. Mais di wax seeni waxi dof ba pare ku leen weddi ngeen ne da ngeen koy booloo dóor. Bu ngeen ko defee léegi ñu rendi seen sëriñ si moom. Maa leen ko wax de. Waaw, moytu leen ko, nañu ko moytu, nañu ko moytu. Fekkee amul kenn ku ci bëgg yokk dara, ñu tàqali ko incha Allah ba suba di.
Waaw.
Allo, waaw.
Lu xaar.
Sëñ Abdou Khadre, ñu déglu la.
Njawar, yaa ngi may dégg?
Dégguñu la woon de, ñu ngi lay dégg léegi.
Waaw.
Damaa jaaxle.
Di nuyu sama jigéen, di ko seet naka yaram wi.
Sant, sant Fall, sant.
Waaw, mais maa ngi lay dégg sànq nga nekk fii di wax naan ñu naan la buur yi, nga naan buuru Njaay ak Jóob moo
Waay ñi waay waay yow waay bu ma doon dégg buur bu sant Fall.
Dégg naa la, dégg naa la ngay jéem a tëb, dégg naa la ngay jéem a tëb.
Yow laa doon tooñ. Yow laa doon tooñ.
Xam naa Loolu. Tey moom seen thème bi ngeen dem, dama see am boo xam ne moom dama see am lu dama see xam. Mooy thème bi ngeen di bi ngay wax léegi la nga laal ci drogue. Nga drogue bi nekk Sénégal dana yàq réew. Te léegi dafa gën a garaaw, ndax man li may wax ni dama see xam lu bëri, ndax tey boo demee Louga loo jàmbur, drogue baa ngi koy yàq léegi. Boo yëpp ay drogue, waxuma la drogue ay yamba nii de, drogue dure laa la wax. Waxuma la drogue ay tux yamba ak yooyu, non, drogue pure et dure, cocaïne, héroïne.
Ey àdduna.
Nga xam ne loolu da ngay xool jeunesse ba fa muy jógee, ndax man mii xam naa si lu bëri, ndax bu ma nee man ci laa daqaaroo rek, Njawar dina xam, keneen dina xam. Boo ñëwee ci am réew en général, gars yi dañuy def njàmbur njàmbur yi, comme que njàmbur njàmbur la rek, nga ñëw rek ci bitim réew fekk la ñëpp def, nga bëgg koo def. Ñu si bëri fa lañu yàqoo, ndax ci la ñuy nekk ak bëccëg di ci liggéey, di ci dox. Bu la refulee nga nekk ci àll bi, da ngay dem ba mujj gi da ngay futi. Am na ñoo xam ne fi lañ yàqoo, dem Sénégal yóbbaale ko fa. Yooyu nag dafa topp, daa topp génération yi.
Léegi dafa dugg biir Louga carrément. Yàq dëkk ba. Fi mu toll nii booy wax, xam nga ñu ngi wax seen jàppe 2 kilo, 2 tonnes, mais lay circuler boo au niveau de Louga kenn mënu la kaa wax, te benn waa Louga du ko démentir. Ce qui veut dire que ne affaire bi léegi nekk na loo xam ne nekkatul rek lu ñuy dugal nii, mais dañ koy jaay comme ni ñuy jaayee yeneen xeetu drogue yëpp comme ndox. Te gars yi xam nañ réseau bi, mooy li Moustapha Cissé Lo di wax, loolu yëpp mooy li am. Suñ société bi nag mooy bëgg a yàqu. Société bi, suñ politiciens yi talatuñ dara lu dul nu ñuy def ba blanchir xaalis, nu ñuy def ba am xaalis pour mën a jënd population. Loolu mooy problème bi gën a mag. Problème bi gën a mag mooy ñoom calculé tuñ dara. Bu dee faux billet la, ñu defar faux billet pour mën koo blanchir, mën a song askan bi ak xaalis. Bu dee ci drogue lañ koy jëlee, bu dee ci drogue lañ koy jëlee, moom jaral na leen ko ñu sacrifier toute une jeunesse. Moo xew léegi, ndax boo demee à Louga, jeunesse bi yàqu na. Te loolu après dinaa la si defal benn reportage boo xam ne après da ngeen wax c'est impossible quoi. Jeunesse baa ngay tas di yàqu, ñoom seen yoon newu si na xaalis bi flow, ñu ñëwaat dugalaat ko ci askan bi, jënd leen pour des intérêts plutôt personnels, pour des intérêts de politique. Affaire drogue bi moom, Sénégal actuellement nii, pour mu gaaw faa génn du yomb, ndax c'est des autorités yu mag ñooy gëmm seen bët di si teg, ñu leen di jox ay pot de vin, ñu si continuer di def li ñu def. Ndax xaalis boo xamee ne tey jii boo demee Dakar, yow nan ngeen di mën a nan ngeen nan gis nga li gën a yomb rek mooy nan nga mën a dugg biir Sénégal, dugg Dakar, gis ni ñu koy tabaxee, mel na kuy tabax ay taw, kuy tabax ay gerte, jëmbët kii yoo ko sax da nga koy teg. Xaalis boobu fan la jógee? Ñu ne réew mi neexul, te xoola ñëppay tabax, tabax yi dafay jug. Benn parti rek moo ko yor ci Sénégal. Te léegi nag loolu moom li koy dindi rek mooy douane bu fort, armée bu fort bu baax, gëm ni gëm seen peuple, seen dëkk, di ko xeex sans am lu ci teg, sans pression. Te loolu nag man dama gis ne léegi dafa naax saay Sénégal, Afrique. Des hommes de valeur yoo xamee ne ñoom la nit métier mën dugg, dañ koo gëm gëm boo xamee ne buñ leen di dàq sax wala ñu toroxal leen sax ci seen métier, loolu leen gënal ko ñuy seetaan drogue bi wala luy yàq seen askan, ñu si ànd ak benn nguur. Te loolu nag lu jotee xeex. Deuxième chose bi nag mooy li Njawar doon wax léegi nag ci affaire kër diine yi. Affaire kër diine yi dafa complexe, ndax maa ngi nii léegi nii ci même pas une minute, xam naa Njawar lien bi war na koo dégg. Maa ngi dégg ñu naan xaw ma Medina Salaam ña ngay nekk ci seen conférence de presse, kii bi mooy def noonu en direct ci Sénégal, ñu def conférence de presse pour affaire yu ñu ñëwoon pour rey ay dialogue yooyu. Genre yi rek lañ jëmati, mooy li Njawar di wax léegi, bu ñu deful attention ay reyante ay kër diine moo fi demati. Te loolu état bi moo si war a teel a jug, teel a jug. Kër diine yi ay kër diine lañ, mais état moo nekk au-dessus de, moo nekk ci kaw lépp. Bu leen mënatu la organiser, mënatu la teg ay yoon, kon nun fan lañ jëm? Njawar, xam naa ne kon waxtu bi jot na, kon bàyyil ma dagge foofu.
Jërëjëf Abdou Khadre. Soxna Rama, ma bàyyi la nga tàqali ko, ñu dem ba suba incha Allah.
Waa Njawar, dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamina. Kon ñu nous vous disons à demain, même heure, même port. Jërë ngeen jëf gaa yi, gudd leen fan.
Lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor. Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba, réew ba suñu gaal gi moom.
Sa suux du musa suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, dégloo, déglooti sunu kër FM, sunu rajo laa. Ah, sunu rajo la, sunu rajo la.
Autrement du fenn fu dul fii ci sunu kër, ci kër.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie, mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga pare, laaj ma loo ci bëgg.